500, ma bantuwaat ko, 553 communes yoo xam ne ci la ñuy yeewoo ñun ñëpp, ñun Sénégalais yi. 438 communes, Benno Bokk Yaakaar ak i alliés bu majorité présidentielle ñoom ñoo ko gagné. Ñoom it ay département, boo jëlee département yi, 43 lañu, 46 lañu, waaye 43 yi, parce que am na ci département Dakar ville la am, moo tax muy 43. 38 yi Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gagné. Mën naa dikk it bu leen neexee ci voix yi, waaye loolu lépp it am na fu mu féete ak fu mu nekk. Di ngeen ko gis, ñeneen dinañ ci dellu si. La majorité présidentielle a obtenu une large majorité. Ak boo noo ëlbatee mbir mi rek ak noo ko analyser rek, muy ci wàllu voix, ci wàllu nombre commune, ci wàllu département, gañewuñ fépp nag, ndax moom Yàlla rek ay matale lépp. Te ñi fi nga xam ne gañewuñ ko it, sunu responsable yi xeex nañu ko, waaye Sénégalais yi ñoo choisir, dañ leen di encourager. Bu ko defee ñu delluwaat buum ca mboy mboy ga pour que élection yi ñu jëm foofu ñu am fa ndam. Lii nag mooy jàmm. Nit nag mën ngaa wax a wax a wax ba defee ne mën ngaa fexe ba jant bi du feeñ, waaye loolu mënta nekk.